Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey mi ngi doxoon ci diggante kii di Amar ak kii di Nafi. Ñoom ñaar ay étudiants lañ daje ci université bi, mbëggeel dox seen diggante. Mais kii di Nafi da cee jëlee ay jafe-jafe yu metti lool. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex. Ci benn dëkk, Nafi jàng na ba dem classe terminale. Suñu borom dogal mu xëy am baccalauréat am, ñu orienté ko université de Dakar, mu war fee ñëw ngir rek mën a wëyal lii di njàngam. Mais kii di Nafi màgg na ba toll nii mu toll, mësta génn dëkk bi, mësta dem benn dëkk, xamul génn ndax mësu koo def. Ci noonu la waree ñëw Ndakaaru ngir rek mën a continuer njàngam. Amar moom mi Dakar la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii mu toll. Moom mii di Amar, moom it am na bagam, war a dem université ngir rek fas yéene fa wëyal lii di njàngam. Mère Oumy, mère bi mooy yaayu kii di Nafi, moom mii la doomam am bac war a dem Dakar jàng ji. Mais kii di Oumy am na ñeewante ci doomam bi, ndax xam na ne ba mu juddoo ba léegi mësta génn dëkk bi. Tey jii mu war a dem Ndakaaru ngir rek fas yéene wëyal njàngam, am na yërmande ci moom. Ci noonu la kii di Oumy xëyee toog ak doomam jii di Nafi ngir rek mën koo dénk, mën a waxtaan ak moom. Su ko defee bu demee Ndakaaru xam la ko fa yóbbu ak lan la war a def ngir rek mën a dellusiwaat ak ndam ci dëkk bi. Noonu la ko xamalee ne ko: Nafi, yaa ngi dem Ndakaaru. Ndakaaru rëb na lool, bari na nit, nit ku baax am na fa, nit ku bon am na fa. Mais yow mii di sama doom, xamal li la tax a jóg, te boo demee na nga gëm li la tax a jóg, na nga fas yéene jàng ngir rek dellusiwaat ci dëkk bi, teral ma, teral say mbokk yu nekk ci dëkk bi. Am naa yaakaar ci yow, yaay sama taaw, te bëgg naa nga tekki ba dimbali ma. Ci noonu kii di Nafi ñëw yegsi ci université bi, dawal ay fan, daje kii di Amar. Ñoom ñaar ñu gisante ci saase, mbëggeel dox seen diggante. Amar bëgg Nafi, Nafi tamit bëgg Amar ba gëmeewu ko sax. Ci noonu lañ commencé di wéyal seen mbëggeel fii ci université bi. Ndeem ñoom ñii ñi ngi door a dugg ci université bi, bii mooy seen première année, mais mbëggeel gu gaaw loolu dox na seen diggante ba ñu fas yéene wéyal seen mbëggeel. Ci noonu kii di Amar ak Nafi continuer di dund seen mbëggeel ci université bi. Ndeem ñoom ñaar ñii bokkuñu lu ñuy suivre ci université bi, mais saa su ne ñooy bokk jataay gu ñuy toog ngir rek mën a wéyal seeni révision. Mais ñi ngi ci ànd ak mbégte ak kontante. Bis yi dem, saa su ne ñoom ñaar ñooy ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Kii di Nafi, ndeem jàng moo ko indi woon ci université bi, mais jamono ji mbëggeel gu muy yëg ci kii di Amar ëpp na ko doole lool. Ba tax na fu ko Amar woo day dem wuyu si ko, bàyyi jàngam ca ginnaaw. Ci noonu la ko Amar proposé ngir rek mu ñëw dëkk ak moom ci appartement bi mu luyee. Ci la Nafi d'accord ngir rek bàyyi université bi mu nekk, ñëw dëkk ak Amar ci appartement bi mu luyee. Kii di woy juróom yëgul tinul ci lii muy dund jamono ji. Ci noonu la kii di Nafi nekkee ak Amar ci appartement bi. Ñoom ñaar ñi ngi woy di dundal seen mbëggeel. Ba benn bis kii di Nafi am vacances universitaires, daal di takk bagaasam dem dëkk ba ngir mën a seeti yaayam, ndax boobu ba léegi tegu ko bët. Noonu la kii di Ummi di woy juróom gisee, am mbégte ak kontaante, daal di daw gàttandu ko. Nafi tamit am ci mbégte ak kontaante ci yaayam ji. Ci noonu lañ saafontikoo. Ñu teg ci ay fan, kii di Amar waxante woon na ko ak kii di Nafi, daal di ñëw yegg si ci dëkk bi ngir rek mën a seet si kii di Nafi, ngir mën a gisaale kii di yaayu Nafi. Ci noonu la ko Nafi gisee, am mbégte ak kontaante. Amar tamit am ci mbégte ak kontaante. Naka lañ ko dalal ci saal bi, servir ko mu lekk, ñu toog ci taabal bi ngir rek mën a waxtaan. Ci noonu la Nafi xamale yaayam ne ko: Yaay, kii di Amar moom dama ñëwee Dakar, moom laa njëkk a dajeel, mu dimbali ma ci yu bari, ba tax na mbëggeel daa dox suñu diggante. Man mi bëgg naa ko lool, moom it bëgg na ma lool, te nit ku baax la, nit ku am diine, nit ku am yar. Ci noonu la kii di Amar jëlee kàddu gi ne ko: Yaay, sa doom ji ba ma ko gisee ba léegi dama am cofeel ci moom te bëgg naa ko lool, te bu doon sama sago mu doon sama soxna. Lool rek moo tax ma ñëw fii ngir rek mën a xamanteeg yow. Loolu du yàq dara ci njàngam bi, dañuy xaar ba ñu pare, suñu paree suñu jàng, su ko defee ñu def farata gi. Mais kii di mère Oumy, ndeyam dalal na kii di Amar ci kër gi, mais ba tey d'accordul ci lii mu dégg seen diggante. Na doomam jii di Nafi continuer njàngam ba dimbali ko ci kër gi. Noonu la leen xamalee ne: Yéen ñaar ñii ay xale yu ndaw ngeen. Li ma leen di digal te di leen ko xelal mooy bu leen yàkkamti seen àdduna. Lu bari des na seen kanam.
Bu doon sama sago ngeen wéyal seen njàng ba ci kanam. Bu ko defee bu ngeen paree seen njàng, lu leen neex ngeen def ko seen dund, mais jamono jii concentré wu leen ci seeni étude moo ëpp solo. Ci noonu naka la kii di Amar delluwaat Dakar, kii di mère Oumy woolu doomam ji, toog ak moom ngir mën a waxtaan ak moom, xamal ko ne ko: yow Nafi, li ma lay digal mooy lii nga def tey neexuma de te kontaanuma ci. Yow dama la digal nga jàng. Dëgg la war ngaa am boroom kër, dëgg la war ngaa sëyi, mais jamono ji jàngal ba pare ba yor li nga bëgg. Su ko defee ku la bëgg mën naa ñëw takk la, mais jamono ji li ma lay digal mooy nga concentré wu sa jàng, parce que da ngaa bari ñu topp sa ginnaaw te da nga leen a war a siggil. Da ngaa bàyyeekoo ci dëkk bi dem Ndakaaru, te booy dellusiwaat ci dëkk bi bëgg naa nga ñëw fi ak ay teraanga yu bari lool. Naka la kii di Nafi delluwaat Dakar, déggul li ko yaayam ji wax, mu continuer di wéyal ak Amar. Ñoom ñaar ñuy continuer seen dund di wéyal seen mbëggeel. Mi ngi dëkk ci appartement Amar bi. Ci noonu benn bis kii di Nafi yëg ne dafa ëmb ba am 2 weer. Loolu naqari ko loolu, mu jaaxle, xamul fan la war a jëm, xamul lan la war a wax. Kii di waajuram di ko xaar ca dëkk ba, moom mu nekk Ndakaaru, wanu lor metti na lool ci moom. Ci noonu la kii di Amar yëgee li ni mel, moom it jaaxle loolu. Ndeem bi ñuy def mbir mi yaakaaru woon ne dina sottee nii, jaaxle nañ loolu. Ci noonu la ko Amar proposé ne ko: am naa sama benn xarit boo xamante ne médecin la te day faj, te moom moomu mën naa yàq ëmb bi. Bàyyil ma woo ko fii ci appartement bi, bu ñëwee dina yàq lépp ba mu set wicc te doo ci am benn jafe-jafe. Ci noonu la Nafi d'accord, ndax bëgg naa génn ci lii muy dund, bëggul yaayam yëg li ni mel. Ñu xëy suba, kii di médecin bi ñëw ci kër gi, fas yéene ko consulter ngir mën a wéyal liggéey bi ngir yàq biir bi mu deñ complètement. Ci noonu la Nafi tëddee, médecin bi di ko saytu ngir rek mën a wéyal liggéey bi. Naka la médecin bi def li ko war lépp ba yëgal leen ne kii di Nafi jamono ji ëmb bi deñ na ci moom, mais teewul ñoom ñaar ñu xëyaat nekkaat ca la ñu nekkoon di wéyal seen mbëggeel comme niñ ko daan defee. Ndeem amoon nañ jafe-jafe ba woo médecin, mais xalaatuñ loolu, ñu ngi continué waat di wéyal seen mbëggeel fii ci Ndakaar. Nafi saa su ne bu nekkee kii di Amar, la muy yëg ci boppam du ko mën a expliquer. Mbëggeel gi ëpp na ko doole lool ba fu ko Amar woo mu wuyu si ko. Ñu xëy benn bis, kii di mère Oumy xelam dalul ci doomam ji di Nafi. Li muy yëg ci yaramam bi mënu koo expliquer, te gëj na koo gis lool, gëj na koo dégg, te xamul lan moo waral li ni mel. Ci noonu la jëlee ab téléphone am woo Nafi ngir rek mën a waxtaan ak moom, ndax dara da koo dal lu tax mu gëj koo dégg. Noonu la Nafi décroché téléphone bi, am mbégte ak kontaan ci yaayam ji. Nafi xamal yaayam ne ko dara jotu ko, mi ngi ci jàmm bu baax a baax. Jamono ji njàng mi moo bari ci kawam ba tax saay bu ñibbisee day tëdd rekk nelaw. Yaay ji déglu na bu baax li mu ko wax, d'accord na ci. Mais kii di Nafi nëbb na yaayam ne ko dafa ëmboon ba yàq ko, ndax bëggul yaayam yëg li ni mel, am yaakaar gu tas ci kawam. Ci noonu la ko xamalee ne ko: yaay, ñaanal ma, lépp dina baax. Yaay ji laaj ko: ana Amar, mbaa mi ngi ci jàmm? Mbaa la ma la waxoon déglu nga ko bu baax? Mbaa yaa ngi koy jëfee? Nafi xamal ko ne ko: yaay, li nga waxoon maa ngi koy jëfee, dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax, dinaa concentré wu ba réussir sama njàng, ñëw siggil la ci dëkk bi. Mais teewul Nafi ak Amar delluwuñ ginnaaw benn yoon. Ndeem kii di Nafi wanoon na lor ba xëy yàq ko, mais teewul delluwaat nañ ca lañu nekkoon. Ci noonu lañ dawlaatee ay weer, kii di Nafi wonnaat lor, amaat jaaxle ci boppam, amaat tristesse ci boppam. Mbir mi bettaat ko lool. Ndeem ba mu defoon bu njëkkoon bettoon na ko lool, mais bii moo ko gën a bett, bii moo ko gën a yéem, ndax yaakaaru woon ne dina ko dalaat. Mbëggeel gi muy yëg ci Amar moo tax saa su ne mbir mi di ko bett lool. Ci noonu la ko Amar xamalee ne ko lii du dara, daloon na la fi, dañ koo dindi te dañ koy dindiwaat ci bu gaaw. Noonu la woowaatee médecin bi, mu ñëwaat defaat liggéeyam, xamal leen ne lii dinaa ko dindiwaat ba mu set wicc. Noonu lañ ko fayee xaalis, mu daal di yàq ëmb bi. Mais kii di Nafi, bi mu yàqee deuxième ëmb bi, da cee jëlee ay feebar yu ndaw, wératul, saa su ne day am lu koy metti ci yaram bi, xamul lan moo waral li ni mel. Ba tax na cours yi mu waroon teewlu ci université ba dematul fekk lépp ndax li koy metti ci yaram bi. Ci noonu la xëyee benn bis daal di gàddu ay bagaasam ngir rek fas yéene dellu dëkk ba.
Ndax namm na yaayam lool, te li muy yëg jamono ji metti na lool ci moom, te bëgg na ku ko dimbali. Ci noonu la tàggoo kii di Amar, jël saagam won ko ginnaaw, fas yéene dem dëkk ba. Mais kii di Amar bëggul kii di Nafi wan ko ginnaaw, ndax mbëggeel gi mu yëg ci moom bëggul mu jeex jamono ji. Mais kii di Nafi amul suwaa ci lii. Noonu la ko way juróom gisee, am mbégte ak kontaante. Doomam ji mu toogoon ay weer yàgg lool tegg ko ba tey ji ñëwaat na. Noonu la amee mbégte ak kontaante ci moom li mu ko gisaate. Ci noonu lañ toogee waxtaan. Kii di Nafi xamal ko ne ko sama yaram bi day metti lool, daa am feebar yu nekk sama yaram, ba tax na kuur yi suivre ma ko ni mu waree, mu loo tax ma ñëw ci dëkk bi ngir rek fas yéene faju. Kii di yaayam bi mu yëgee li ni mel, am na déception, am na lu ko metti ci xolam, ndax bëggoon na doomam ji am wér ba continuer njàngam. Mais Nafi ba tey waxul yaayam ne yàq na biir ñaari yoon. Loolu da koy nëbb, ndax jàpp na ne bis bu yaayam yëgee li ni mel, boobaa dina am jafe-jafe yu metti lool. Noonu la ko yaayam xamalee ne ko: Nafi, bëggoon naa booy ñëwaat ci dëkk bi mu doon mbégte ak bànneex, mais nii la ko suñu borom bëggee, amul benn problème. Nekkal fii ba keroog suñu borom di la may wér, nga xool lan ngay defaat, ndax àdduna jeexul te xëcc bu daggul dikk. Ci noonu lañ dawalee ay weer, kii di Nafi amaat tan ci yaramam. Li mu doon sentir, kii di way juróom dimbali na ko ba lépp dellu na ginnaaw. Jamono ji am na wér ba commencé di jàppale yaayam ci liggéeyu kër gi. Benn bis kii di Samba doon borom alal ci dëkk bi, ñëpp xam ko, ñëpp am yaakaar ci moom ndax alalam gi. Ci noonu la ñëwee ci kër gi, daje kii di Nafi, am cofeel ci moom. Nafi ndeyam xale la, mais ku taaru la, ku jekk la, macha Allah. Noonu la ko kii di Samba gisee, ndeem moo ko mag ci at yu bari lool. Am na tamit ñaari soxna ci këram, mais bëgg naa jël kii di Nafi ñettalee ko. Noonu la waxtaanee kii di Ummi ngir rek ñu mën a daganal diggante bi, mu mën koo fas mu doon soxnaam ci dëkk bi. Kii di Nafi ñëw fas yéene doon ñetteelu soxnaam. Kii di Ummi ndeem bëggoon na Nafi continuer njàngam ba tekki, mais amul choix, fas yéene na ko may kii di Samba ngir rek mu dem sëyi, ndax jàpp na ne Samba mi suñu borom teral na ko, te bu takkee doomam dina ko yor yor bu rafet, ndax am na alal lool. Noonu la kii di Samba ñëwaatee, daat koy may bague en or bu cher lool. Kii di Nafi d'accord ngir fas yéene jël bague bi ngir ñëw sëyal ko. Yaayam am ci mbégte ak kontante lool. Bis jot ñu muur kii di Nafi, fas yéene ko xewal xew gu rëy lool, ndeem moom mi mooy taawu yaayam. Yaayam ji mësta am xew ci dëkk bi. Dëkk bi yépp génn teewe li ni mel. Kii di Nafi sol sol gu jekk lool, ndax kii di ko takk borom alal la. Ci noonu lañ defee mariage bu rëy loolu ci dëkk bi. Di jot ñu muur kii di Nafi, mu ñëw sëy si ci kër Samba. Samba gis ko, am ci mbégte ak kontante, fas yéene koo dalal fii ci këram, mu doon soxnaam jamono ji. Ci noonu ñu dawal atum Yàlla, kii di Nafi suñu borom mayu ko bant ci sëy bi. Mu toog am jaaxle loolu ci boppam, ndeem moom mi ëmboon na ñaari yoon yàq ko. Tey jii am na jafe-jafe ëmb, xamul lan moo waral li ni mel. Te kii di borom këram di Samba saa su ne day dëkk ci noppam ne ko: man dama bëgg a am doom, bëgg naa gis sama doom sama digganteeg yow. Loolu metti ko, jaaxal ko, ndax moom mii di Nafi bëgg naa des ci sëy bi te bëgg naa am doom. Te Samba mii mi ngi wax ci xelam ne ko: boo mënta am doom, dama la fi wocc dem jëli sa moroom. Noonu la yaayam xëyee ànd ak moom ci benn sëriñ gu nekk ci dëkk ba ca wàlla, dem seeti ko, toog ak moom ngir rek waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: sama doom jii di Nafi, may nañ ko boroom kër, def na atum Yàlla, mais boobu ba léegi mënagul am bant ci sëy bi. Dama bëgg nag nga ñaanal ko, xool lan moo nekk ci diggante bi, bu dee lu ñu mën a dindi la, nga dimbali ñu ci ba mu mën a am doom. Ci noonu la sëriñ bi ne ko: mën naa koo faj ba mu am doom, loolu du problème. Ci noonu la leen joxe ay muslaay ak ay sangat ngir Nafi mën koo jëfandikoo. Mais kii di Nafi def na ko lu mat 6 weer, mais dara sottiwu ci. Mi ngi tëdd jaaxaan, am jaaxle ci boppam, xamul fan la war a jaar ngir lii saafaraw. Mi ngi am ñaaw njott ci xelam naan moom mi ñaari ëmb yu mu yàq mbaadu moo ko teree am doom jamono jii. Noonu la xëyee sol dàllam, waxu ko kenn, daa di nëbbatu ñëw ci hôpital bi ngir rek mën a seet ci médecin bi ngir mën koo dimbali ci lii muy dund jamono jii. Noonu la ñëwee toog ak médecin bi ngir mën a waxtaan ak moom, daat koy xamal ne ko Docteur, man yàgg na bi ma nekkee ci sëy beeg léegi ma def 2 at, mais boobu ba léegi mënuma am doom, ëmb bu yàqu sax aw ma ko ci sëy bi. Loolu nag jaaxal na ma te metti na ma, te bu doon sama sago nga consulter ma, xool lan mooy problème bi, bu fekkee ci man la nga wax ma. Ci noonu la ko médecin bi consulter, xool ko, def lépp lu war ci moom. Noonu ñu xëy suba, kii di médecin bi toog ak moom, xamal ko ne ko: Nafi, dëgg la, li nga ma wax lépp leer na, yàgg nga ci sëy bi te mënoo am doom, mais loolu ci yow la, yow mii yaa mënta am doom jamono jii. Man nag li ma jaaxal mooy yow mii sa biir bi ma gis mësoon naa am doom, am na loo ci doon def ba tax jamono ji lu bari yàqu ci ba mënatoo am doom. Ci noonu la Nafi xamee ne moom mii la mu daan def moo waral li ni mel, mais ba tey expliqué wul kii di docteur bi problème bi lépp nu mu demee. Mi ngi encaissé wax ji ko docteur bi di wax, am na mbetteel, am na yaakaar bu tas, xelam dem na ci sëyam ne jamono ji day tas ndax boroom këram lool rek lay xaar ci moom. Ci noonu la ñëwaatee ci kër gi, toog ci biir néegam di jooy jooy yu metti lool, xamul kan moo ko war a wollu ndax li mu jaar ba yegg si fii daa metti loolu. Ñaari yoon la yàq ëmbam, yàq yu metti lool. Tey jii ñu xamal ko ni ko mënatoo am doom ndax lii nga defoon sa biir bi, loolu metti na ko lool, te mënta wax yaayam lii ko dal, mënta wax boroom këram lii ko dal, ndax bu ko waxee suturaam xawweeku ci dëkk bi. Moo tax mu toog di jooy jooy yu metti lool. Noonu la kii di Sàmba xëyee toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, mbir mi leer benn yoon. Ci noonu la ko Sàmba xamalee ne ko: Nafi, dëgg la, bi nga duggee ci kër gi yàgg na lool, léegi mu def lu mat 2 at yu tegal, te man mii bu ma la doon takk du sa jekkaay, ndeem taaru nga lool, mais loolu dugaluma ci yow. Dama bëgg a am njaboot ndax sama alal gii bëgg naa balaa may dem bàyyi fi samay doom ñu mën ma koo gérer. Comme nag yow def nga 2 at ci kër gi te mënoo am doom, li ma lay digal mooy nga dem toog sa kër waajur, dinaa la fa fekk, dinaa la may sa baat. Lépp nag lu ma defoon ci yow may naa la ko ci xol bu sedd guy. Te tamit bu ma la fekkee foofu, sa bagage yi nga bàyyi ci kër gi yépp dinaa la ko indaaleel. Kii di Nafi mel ni kuñ yan àddina ak la ci biir, am yaakaar gu tas, am mbetteel ci dundam gi. Xam na ne lépp moo ko teg boppam ndax moo doon fowee boppam ba lii dal ko ci. Xamul lan la war a def, xamul lan la war a wax. Ci noonu la duggee ci néegam di jooy jooy yu metti lool. Naka la yegsi ci kër yaayam, yaayam kott ko, ñoom ñaar ñu kottante di jooy jooy yu metti lool. Ndeyam yaayam ji def na lépp lu mu mën ngir doomam am doom, mais suñu boroom dogalu ko jamono jii. Ci noonu la yaayam amee naqar ak tiis, daal koy kott ngir mën koo defal ci lii muy dund jamono jii. Ci noonu Nafi toog ci néegam jooy jooy yu metti lool, xelam dem ci kii di Amar mu nekkloon fii ci université bi. Xam ne moom mii di Amar moo waral lépp lu muy dund jamono jii, ndax moo ko doon forcé te moo ko dugal ci lii ko dal jamono jii. Ci noonu la jëlee téléphone am, daal di fas yéene woo Amar ngir rek mën koo yëgal li ni mel, ndax moom mii di Amar xam na lépp lu xew ci mbir mi. Noonu la jëlee téléphone am ne ko allo. Kii di Amar daal di décrocher téléphone bi, daal di jooy jooy metti lool. Kii di Amar ne ko: Lan ngay jooy? Wax ma lu xew. Yow depuis 2 at a ngi nii dégguma la, gisuma la, saa su ne maa ngi lay woo mais doo ma wuyu, lan moo xew? Kii di Nafi xamal ko ne ko man dama am boroom kër rek. Amar am lu ko bett lool ndax xaaru woon loolu, ne ko kon yow danga maa wor ak li ñu waxante woon lépp. Ci noonu la ko Nafi xamalee problème bi, ne ko jamono ji li may dund moo metti loolu, lii ngay wax yépp waxuma ko, mënuma am doom ndax ñaari ëmb yak ma dégguloon ma yàq ko, moo tax tey jii bëgg naa am doom te mënuma am doom, ba tax na sama sëy bi ma doon sëy ci dëkk bi fase nañ ma ndax ñàkk mën a am doom, te lépp yaa ma ci dugal. Kii di Amar ne ko bu ma fontoo, man forcé wu ma la dara, danga ma bëggoon ma bëgg la, ñu nekk ci di woyal suñu mbëggeel. Ndéem ëmb nga ma ne la yàq ko nga nangu ko, c'est parce que daf laa arrangé woon, te bu ko sa wayjur yëgoon day gën a metti ci yow, moo tax nga nangu koo def. Tey jii nag bul jël lépp teg ko sama kaw, man duma ko nangu. Ndéem yow mii danga ma fee bàyyi woon dem sëyi, mu colle ci yow nga bëgg a dellusiwaat, man duma ko nangu, man duma sa xar. Demal xooli fooy wutee solution, te man sax dama amul solution bu ma lay jox ci lii ngay dund jamono ji. Rek kii di Nafi xolam gën a tooy ci li ni mel, mu gënati am jaaxle, gënati am naqar, ndax yaakaaroon ne kii di Amar dina ko wutal solution ci lii muy dund. Yaakaaroon ne bu waxee ak Amar Dina nangoo delsi ñoom ñaar ñu sëy. Su ko defee ñu wéyal seen mbëggeel, ndeem moom mi mënta am doom, mais mu xam ne ñoom ñaar ñoo ko sombi woon, kon ñoo ko war a naan. Mais Amar daw na res ci li ni mel, bàyyi ko moom mi jamono ji moom dong mu wéyeg naqaram ak tiisam. Mbokk yi, ñu ngi leen laaj seen xalaat ci commentaire yi, ndax kii di Nafi war naa mën a wax yaayam dëgg gi benn yoon, wala daf ko war a nëbb ba keroog muy sàngoo suuf? Lépp loo leen ci xalaat ngeen wax ñu ko, ndax Nafi mii bu nëbbee dëgg gi, yaayam mën na koo may beneen boroom kër te jafe-jafe yi day wéy di continuer ci moom. Ndax wax dëgg gi yaayam mooy li gën, wala mu denc ci secret bi bañ koo wax kenn ba keroog muy sàngoo suuf? Ñu ngi leen di laaj seen xalaat ci commentaire yi. Jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy yow mii di jigéen bokkoo kii di góor, yéen ñaar suñu borom moo leen bind mais yamalewu leen. Yow mii di jigéen, li nga mën a yëg ak jafe-jafe yi nga mën a am sa biir néegu sëy, amaana góor gi mën naa bañ a am li ni mel. Ba tax na saa su ne del xam fan ngay teg sa tànk, ndax boo ko sekkee ku góor ki, li ciy metti lu ëpp ci sa kaw lay del siwaat. Kon nag yow jigéen, xamal sa bopp, xamal yaay kan, xamal ki nga war a àndal, xamal fi nga war a dem. Ndax góor bu la bëggee dëgg-dëgg, daf lay sàmm, daf lay aar, daf lay teeloo sa bopp ba keroog muy pare ngir rek fas yéene ñëw takk la sa biiri mbokk, teral la, yëkkati la ba ñëpp xam ne tey jii sagal nañ la. Góor mën naa ànd yow wan la mbëggeel gu jeex tàkk, saa su ne mu di la fowee, ngeen di def naka sudul noonu. Demee bay takk soxna, dale fi naan ñukk dem takk kenn koo xamante ne moo toog ci pooju ndeyam, ndax jàpp na ne yow mii mu nekkaloon guddeeg bëccëg, suba ngoon ngeen di def naka sudul noonu, yow doo jigéenu référence te yow bëggul nga jur yaayu doomam. Ba tax na yow mii di jigéen, bul nangu góor gu la fowee, bul nangu góor gu la utiliser. Bañal ba tëdd sa naaj ba, teel sa bopp, sàmmal sa bopp, aaral sa bopp. Yow mii di jigéen, saa su ne danga war a siggil kii di sa waajur, ndax moom daa am yaakaar ci yow. Yow mii yaa war a xëy bis siggil ko ci biiri mbokkam, siggil ko ci biiri nawleem, ba mu xam ne moom mii doomam ju jigéen ji sagal na ko. Loolu nag bu mu la ump, maa ngi lay ñaan nga gën a xamaat yaay kan, nga gën a téewaat sa bopp, nga gën a sàmmaat sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay dem.